Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné.
Mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, borom wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bi la buxtaani is annani xalifatu tijani mawhibatun min sayyidil adnaani. Bàyyi na nangu ak ñàkk nangu moo ci yam. Yàlla def na ma bu Cheikhu Tidiane wéyee, man maa tegu. Foo dem ci àddina bi, buñ ne kii taalibe ku topp sénégalais la te du wolof, du doomi Sénégal, taalibe Baay la. Nigéria dem na ba ay cent quelques millions, waaye 100 boo jël daanaka neel 70 yëpp taalibe Baay la. Waaye way juróom la de. Dafa am benn xutbu zaman bu doon dox ba yegg kër maam Alaaji Abdoulaye, fekk mu tukki. Mu ne ko: "Sa borom kër laa gane si woon." Mu ne ko: "Dafa tukki." Mu ne ko: "Maa ngi dellu." Mu ne ko: "Déedéet, boo ñëwee ci kër fekk ko fa borom kër bu jigéen bi, nga fekk fa bu góor bi, nga fekk fa bu jigéen moom nga fekk." Mu dem ci wanag bi, dëjal ko ndox, may ko mu naanagum. Ba muy laal ndox, mu ko defal ndékki, defal ko ba mu rafet. Mu ñëw, mu jox ko mu xéewlu. Mu ne comme xéewlu na, maa ngi dem. Soxna si ko ngan 3 fan de, seetal ngan 3 fan. Tey da ngay ñëw ci kër ne salaamaaleykum, ñu ne dugalal bool yi gaaw balaa gan bi di ko gis. Ñu sant bari ñoo koy def ak sama mbokk séeréer yi. Séeréer moom boo ko fekkee muy lekk saaj fa xuut, bokkoo ci de, bokkoo ci. Maa ngi jéggalu sama ñaari xarit yi, professeur Songde maa ngi jéggalu, professeur Pam Def maa ngi jéggalu, samay kal lañu, incha Allah taala. Ci noonu soxna si gane la ko ba 3 fan ba muy ñibbi, mu ne ko: "Soxna si, fan yëpp yow rek laa doon ñaanal." Mu ne ko: "Bu sa borom kër dikkee, nga ne ko am na ko fi ñëwoon nii." Sa borom kër bu ñëwee, ne ko di ëkk nii la mel, nii la mel. Mu ne ko: "Noo tudd?" Mu ne wax ko melokaan bi rek. Mu ne ko: "Ñaanal naa la, da nga am doom, doom jooju nañ ko tuddee Seydina Ibrahima alayhi salaam. Fépp fu jant bi tiim ci àddina bi dina fa tiim njobootam." Yàlla defu ko, wallahi Yàlla def na ko. Buy Amérique ci Atlanta, tubaab bu xonq toog di wasifa, nga dem ba ay Afghanistan, ñu yore ay wirdi tijaani. Kon maam Astu Jànk moo ko liggéey fii ci Taïba Niassène, mu àdduna ponkal bi te mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass.